Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di jégleel am nuyoo akub ziyaare bu bàyyikoo ci ndongo lu xeebu jëm ci ku mat sëkk, di sunu sang, di sunu kilifa, di koo xam ne mën nañ ne buñ ko doon sant, buñ dajale woon àddina ba mu fees dell ak i xéewal di ko jagleel, duñ mën a dab ak cantam. Gannaaw biñ sante Yàlla, sant sëriñ bi, ndax defal nañu loo xam ne lottu nañ ci tudd ko, lottu nañ ci wax ko. Ndax képp ku ñu fekk ci barab bii ba di ñu nawe dara, lum tuuti tuuti tuuti, lum néew néew, ab taxawaayam rekk moo ko waral. Ndax nun dañoo gëne àddina ci ay loxoom, mënaluñ sunu bopp dara. Yàlla dimbali nu, mu taxawu nu, tudde nu, tànnal nu waajur wu mat, di waajur wu jigéen wu mat sëkk, waaye itam tudde nu tur wu baax woo xam ne buñ doon tànn tur, duñ tànn tur wu gën tur woowu, muy Ahmadu, di turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di turu sunu sang bu tedd ba. Waaye biñ tollee ci am njàng itam, mu yóbbu ñu ci barab yoo xam ne fa lañ jànge, yaroo fa, te mu tànn barab yooyu ci biir tànneef yi, nga xam ne barab la yoo xam ne barab bu ci ne rek buñ fa yemoon doy na sëkk barab, doy na sëkk ab nekkuwaay. Waaye sunu borom dimbali nu, mu bëgg nu yaatal fenn fu ne ñu cof fa, yóbbu nañu ci ëttub Sëriñ Saaliw, ñu nekk fa ba am luñ fa xam, lañ fa xamee la muy néew néew ba fii ñu toll fàttewuñ ko. Waaye yemuñ ca, mu yóbbu ñu ci loxoy sëñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, ñu nekk ci ay loxoom, am fab diir, diirub lañ fa ne, lañ fa jànge woon, nampe ko fa ba fii nu toll fàttewuñu ko. Waaye moom itam, moom sunu sang bu tedd bii nga xam ne kersa matee tudd tur wi, liñ daan nampe ci moom, saa yu ñu masaan a gis ci moom, bokk na ci lañ ci njëkk a nampe ci moom mooy fonk waxtu julli. Ndax dañoo gën a àddina ci ay loxoom rek, jàkka ji ñu fekk ko ci kër gi, waaye gis ni mu fonke waxtu julli, daanaka ci moom lañ xamee wàccuwaayub julli. Ñu nampe ci moom ak ci yeneeni barab yoo xam ne yóbbu nañu fa, te lépp bëgg lu dul ñu am ak muñ, mën a xam àddina, mën a xam ni ñuy nekk ci àddina, xam ne àddina kër la goo xam ne ku fi nekk faw nga muñ. Boo baaxee da ngay sonn, boo safaanooy da ngay sonn. Mu tàggat nu ci ak muñ ba sun borom dogal ñu man mu andi nu ci barab bii ñu mën fee nekk. Kon képp ku nu fi fekk am lenn loo ñuy nawee, nun moom lañ koy nawee. Loo ñuy bëggi na nga xam ne ci moom la. Lépp looy gis ci ñun di ko safoo, na nga xam ne mooma. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Gannaaw kàddu cant yooyu nag, nu ñëw ci ndigal li, ndax dafa mëntoon a ñàkk ñu jottali kàddu cant yooyu, te mooy xamle barab bii nga xam ne moom ngeen nu teg, nu nekkal leen fi. Li nu fi nekke nag mooy li ngeen nu waxoon bi ngeen nu fi yebal. Da ngeen noo waxoon ne bu ngeen àggee ñaar laa leen fa sant: jaamu Yàlla ak liggéey. Bu ngeen fa nekkee te nekke ko fa, li ngeen bëgg dana leen fa fekk. Loolu ba nii mi ngi ci sunuy nopp, te ba nii fàttewuñu ko, fàttewuñ ca benn baat. Nuru na lu yàgg, waaye nit ki la ko ñor du ko fàtte mukk. Bi nu ñëwee it, sunu borom baaxe nu ci mbaaxam, ci tedd ngay sëriñ bi, nu nekk fi lool yi sunu kem kattan, di jéem sunu kem kattan ba sunu borom dogal mu agsi fii nu agsi. Ak donte àggaguñ, tàmbaleeguñ sax, dañuy jàpp ne bis bu set ci la ñuy doog a tàmbali liggéey bi nag. Yàlla dogal na biñ koy doog a tàmbali, xawoon naa metti, ndax Ku ne xam na ne lu baax moom du yomb. Te Mbàkke dafa bokk ci liñ leen war a gën a sante mooy ni ngeen di yare seenu njaboot. Ni ngeen di yare seenu njaboot dafa tax duñ jàmbat, duñ jàmbat. Ku bàyyi ko ci yéen du am dara lu ko naqari bam di ko jàmbat. Loolu tax na bi ñuy doog a tàmbali metti na lool, waaye la ngeen ñu waxoon rek ñu di ko bàyyi xel, te mooy nekk fi loolu yi ngeen bëgg. Booba xëy na sëriñ bi moo daan joxe liñ fi li nga xam ne moom la ñuy nekk ci daara ji. Mu doon ab ci moom ab coono lool, coono bu metti, ndax da ko boole ak yitte yu baree baree bare, ndax ku ne xam na ne fee ngeen nekk, ku ne leen fay fekk, yitte june ngeen moo leen fay fekk. Waaye sun borom dogal ngeen boole kook barab bi ak yeneen barab di leen yor, di leen saytu. Saytu boobu yi nag bañ demee ba ca kanam ñu am ca gàcce lool, am ca xam ne lii kat warunu. Wax dëgg Mbàkke, buñ la yërëmee dañ laa war a am luñ la wàcceel. Loolu yi tax nag nu am yéene ak pas-pasub ne la Mbàkke dañoo bëgg taxawal la ci liggéey bii, nekk ca di ca guddi ak bëccëg, dem ba laaj leen digal ne la dañ koo bëgg a soppi mu doon daara joo xam ne dafay nuroog daaray Sëñ Tuubaa yi. Ndax gis nañ ne jamono jii ñu toll ñii nooni Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di jàppale, di leen taxawu, te daaray Sëñ Tuubaa yi nag ñu soxla ku leen taxawu lool. Donte waa kër Sëriñ Tuubaa yi moom kenn ku ne la ngay def ci daara mën na ne boo mënoon lu ko ëpp da nga koy def, te ñun yéen lañ xam, li ngeen ci def xam nañ ko bu baax a baax a baax. Loolu yi tax na ñu sàkku woon ne Mbàkke noonu danoo bëggoon tàmbalee ci daara ji defar daaray Sëñ Tuubaa yi ñuy mel na daara yeneen yi di mel, ci ak set, ci ak dundin, ci lekk, ci naan, ci lépp, nga xam ne kenn du fi jóge di yalwaan, ndax yalwaan gis nañ jikko yi muy def ci doomu aadama. Taxoon ñu jaayante loolu ngir bëgg loolu dañ ngeen jox ñu ci ndigal nu nekk ca, ànd ca ak lenn ci seeni bokk, ci bokki taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci yéen, nu ñu ciy jàppale, di ñu ci taxaw ba fii mu toll ñuy waxee nii, barab bu ñuy boo xam ne lekk ga, naan ga, col ga, dara manqué wut, mel na daara yëpp, te kenn du fay, kenn du joxe ab dërëm. Am na ci waajur yoo xam ne buñ fi indee seen doom lañ leen noppee gis. Am na ñoo xam ne xamuñ sax seeni turu baay. Fii ñu toll am na ñoo xam ne xamuñ seeni turu baay, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa goo xam ne moom nga ñu waxoon ñu di ko def moo tax daanaka.
Wal tubashshir bihil yataama dawaaman.
Ok.
Atihim bi abaahum kulla hiin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ok, waaw. Kon am na ci ñoo xam ne Mbàkke noonu yi nga ko waxee rek, am na ñoo xam ne fii mu toll Sëriñ Tuubaa tax na xamatuñ ne sax ñàkk nañ bàyyi. Te fii ñu toll am na ci ñoo xam ne daanañ def bu ñuy séddale sax dañ naan ana ñi ñàkk bàyyi, ñu ne ñoo ngi nii, ñu jox leen ñaar. Lañ ci daan jublu du lenn lu dul Mbàkke loolu yi nga wax. Loolu nag ci lañ nekk ba jamono bii ñuy waxe ak yéen Mbàkke. Dëgg la, kuy doog a sanc dana metti lool, ndax njàng mi xëy na du dox na nga ko bëggee, du mel na nga ko bëggee, ndax kenn waa kër Sëñ Tuubaa buñ tàmbalee sos daara rek dañ leen di joxandoo lu mat mbooloo ci ay nit, te mbooloo moomu ñu leen di joxandoo kenn mënu leen a yor di leen jàngal. Moo tax faw mu am ak yeex ba bu ñu waroon a am résultat ci ñeenti at, mën nañoo toog daanaka lu mat 6 at duñ ko mën a am. Waaye luñ gën di dem sëriñ bi di ñu gën a won boppam, seenub taxawaay di tax daanaka daara ji di gën a jëm ca kanam. Ñu dem ba am ay jàngalekat. Bu njëkk noonu rek Mbàkke ñoo fi nekkoon di sonn ak donga yu baree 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 bare. Ñenn ñi bañ demee ba tàmbalee wàcc, nga xam ne sonn nañ ci ñoom, résultat bi xaw a yàgg, waaye tax na ñenn ñi jël seeni doom ngir résultat bu yàgg bi, te loolu lépp ñàkk kattan ngir ñu benn jàngalekat dafa mënutoon loolu. Sun borom dem dimbale ñu ci seenub taxawaay, ñu dem ba am ay jàngalekat, ba daara ji tàmbalee am résultat, tàmbalee génn, muy programme bi nga xam ne moom lay doxee. Nga xam ne saa yu ñu xëyee liñ leen gëmloo mooy ab murit doomi waxtoom la war a doon. Ab murit doomi waxtoom la war a doon, warta am benn waxtu woo xam ne da koy sànk ci ay caaxaan. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne xam na ne man la may juboo ak moom mooy mu nekk ci yoon wi, xam na ne la may merloo ci moom mooy mu jubati yoon wi. Kenn ku ne ci ñoom ñii dañoo dem ba miin loolu. Kenn ku ne ci ñoom day njëkkante di def di maanaam di ci ak njub.
Kenn koo ci gis rek dafay mel ne day njëkkante morom ji ci ku ci ñëw, bu keneen ñëwee, moom mi jiitu moo koy jéem a teg ci yoon. Nga xam ne yow sax, man mi nga xam ne maa daan sonn sax ci ñoom, daanaka mën naa ne sonnatuma, ndax ku ñëw mooy teg ci yoon ña ca des mi kay doog a ñëw, ka nga xam ne moo ko fi mujj. Loolu nag di tawfeex joo xam ne tawfeexe sëriñ bi la. Yàlla dogal na buñ xëyee, danañ yeewu 4 waxtu. Jàngalekat yi ñoom ñoo ngi fi, am na koo xam ne xasida lay jàngale, moom loolu rek mooy yitteem, mokkal xasida yi ak itam kuréel, muy sëñ Issa Ndoye, moom it jàmbaar la ci lool. Waaye am ci ñeneen, moom it mooy soññee njàng mi, njàngum alxuraan bi mooy soññee, soññee rek lay def. Am ci ñaar ñoo xam ne it sëñ Fàllu ak sëñ Tayfur, ñoom ñaar ñoom ñoo yore njàngum alxuraan mi, ñoom ñoo koy saytu, ñoom ñoo nekk ca mbaar male. Mbaar mii nga xam ne moo nekk ci bunt bi, ñi nekk ci ñoo ñiy jàng ijji ñoom ñoo fi ne. Ñooñu nag man maa leen yoral sama bopp ak mag ñi nga xam ne ñoom dañoo toll ci ak tarbiyawu ci njàng, ñu leen di yar ci ñuy yor ay dog na ko mag ña daan defee, dogi alxuraan, dogi xasida ak dogi xam-xam. Ndax ñett yi moo tax moom la sëriñ bi bëgg ci ak muritam, muy xam-xam bu am njëriñ, jëf jiw, teggin buñ gërëm. Ñu xam ne xam-xam bu am njëriñ ak jëf ji ak jëf ji yiw mën na man bo ak ci yooyu ñett yooyu lay juddoo. Loolu tax ci yooyu lañ leen di yar. 4 waxtu buñ jógee nekk ci njàngum alxuraan bañ julli ba noppi, buñ jullee ba noppi dañuy wëyalaat, danañ wëyalaat ba 8 waxtu. Bu 8 waxtu jotee nag ci la ñuy daal di noppalu. Jamono boobu dañuy gis yeneen daara yi dañuy dem dallu ji, waaye nun bu boobaa duñ dallu. La ñuy def mooy dañuy dem jubali ca liggéey ba. Dana am 2 waxtu yoo xam ne ca tool ya lañ jëm. Bu ñu àggee nekk fa, ndax loolu sëriñ bi da ko waxoon, boo demee jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. Moo tax 2 waxtu yooyu dañ koy dugg ci liggéey bi. Du wut alal sax, waaye loolu rek lañ ci jublu, bëgg ñu seen ci tàggatu. Bu 10 waxtu jotee ñëpp dugg ci jàngukaay bi, ñu tàmbalee jàng, tàmbalee jàng bañ noddu wala boog ba 1 waxtu jot. Bu 1 waxtu jotee ñu daa ñiy bind daal di dem bind ji, maanaam ngir beqi. Buñ beqee ba noddu ci la ñuy dem julli ji ñoom ñëpp. Kenn ku ne xam nga ne buñ xasee noddu moom fii daanaka du am dem leen julli ji. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci ñoom xam na ne sëriñ bi moom buñ masaana noddu mu tàggalikook sagoom. Moo tax fa sansa ñoom ñëpp dañuy dem daal di dem jàpp ji, dem ca jullikaay ba. Diggante boobu ñuy toog di xaar, dama leen di may lu mat 30 minute yoo xam ne la ma ca jublu mooy bëgg ñoom gone yi it ñu mën a xamaale seen diine ci biir ni ñuy jàng ba njëkk ñuy mokkal alxuraan. Nga xam ne gone yu ndaw yi sax am na ci ñoo xam ne lu bari ci seen kii xam nañ ko ak tombi sëriñ bi. Buñ jullee ba noppi nag dañuy añ, buñ añee ba noppi ñoom ñëpp dañuy daal di dallu ji, dañuy dem tëddi nelaw. Diggante tisbaar ak takkusaan kenn du ko def dara lu dul nelaw diggante moom, ndax lañ ñàkkoon ci suba gi moom la ñuy fayeeku, nga xam ne ay tàmbali 3 heures rek yooyu du ñu ci fekk. Waaye dañuy fexe ba diggante tisbaar ak takkusaan lépp dañ koy dallu. Buñ dalloo ba julli takkusaan ba noppi nag tàmbaliwaat li nga xam ne moom lañ matalutoon ci suba gi, moom la ñuy mottali. Buñ jullee timis ba noppi itam mottali. Buñ jullee gee ba noppi ñiy jàng xasida kuréel, ñenn ñi nga xam ne xëy na ay mag lañ toll ci ñi naafila naafila ñuy def la ñuy def def ko. Buñ noppee nag ñëpp dañuy maase dem tëddiwaat. Nga xam ne am na waxtu yoo xam ne boo fi dikkee doo fekk kenn koy xoolee, ñëpp dañuy tëddi. Ginnaaw gee bu jotee loolu mooy sunu yitte. Waaw, lii rek ci tënk Mbàkke mooy waaw. Lii nii daal lañ tënk daara ja.
Danañu sangu ba set.
Waaw, sangu mi dañ ko wutal waxtu. Waxtu wi mooy budul àllarba. Budul àllarba du gaaw, ndax loolu ginnaaw dañ ko fekk mag ñi di ko wattandiku ñu ne ñu ko jéem a wattandiku ndax wàññiwut dara. Moo tax it ñuy def buñ jullee, buñ dalloo ba 4 waxtu jot, 4 waxtu ci la ñuy jug, ñëpp dem da sangu ji. Buñ sangoo ba set, sol ay yére, nga xam ne buñ jullee tàkkusaan boobu lay fekk ñoom ñëpp dañuy sawar, nga xam ne li ñuy def dañ koy defe ci teeg bakkan. Waaw, dañ fekk nañu ne waaw, noonu mooy moom lañ àllarba ji jot itam buñ jullee tàkkusaan ba noppi ñoom ñëpp dañ leen di dajale. Bu ko defee kenn ku ci ne dañ lay laaj lu mat juróomi laaj ci li nga weesu ci alxuraan. Bu ko defee nga tari lu mat sumun. Boo taree sumun si ba mu àgg, ñu laajaat la, ñu cuqiwaat la ceneen ci li nga weesu, tari loowaat la sumun, nga tari lépp ba mu àgg. Def ko ba muy ñetti yoon.
Bu dee ko buñ noppee nag defal leen ay teraanga, teraanga yoo xam ne ñi jàll ñoo koy def, ñi jàllul nag ñu ne leen kon da ngeen di dem toogi ba du ngeen duñ nangu sax ngeen di taxawaalu ci alxames ak àjjuma gi, ndax bëgg rek, waaw, bëgg muy ab soññee ci ñoom.